Asalaamaaleykum mbokk yi, tey la dibéer 14 ci weeru rakkaati gàmmu ci atum 1443 ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo 19 ci weeru décembre ci atum 2001. 14 bokkul ci lim yu fàtt yi, lim bu rafet la. Kon tey ci dibéer ji rafet na. Li ñu ciy tere tere watandiku moom dibéer mooy ko ca watu wala ko ca tàggoo. Ñaanu bis bi: yow sunu boroom, Yàlla na nga nu defal tuyaaba ci àdduna ak ci àllaaxira, Yàlla na nga nu musal ci mbugalum bàmmeel. Allahumma aatina fi dunya xasana wa fil axirati xasana wa qina adaban naar. Hadiisu bis bi, yonent sallallahu alayhi wa sallam nee na: sama diggante ak àdduna melul lu dul ni gawar gi nga xam ne dafa wàcc ci ron garab di dallu, dal di jugaat dem bàyyi ko fa. Xadis bi at-Tirmidi moo ko génne. Qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: maa lii wali dunya, maa ana fi dunya illa ka raakibin istadalla taxta shajara summa raaxa wa tarakaha. Axrajahu Tirmidi. Waxtu julli yi: suba waxtu dana tàbbi 6 waxtu wu tegal 7 simili, tisbaar 1 waxtu wu tegal 20 simili ak 9 yu toftal fanweeri saa, tàkkusaan 4 waxtu wu tegal 20 simili ak 9 yu toftal fanweeri saa, timis 6 waxtu wu tegal 45 simili, gee 7 waxtu wu tegal 51 simili. Loolu mooy waxtu julli ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètre yu ne wàññil benn simili, soo ko féetee sowwu 27 kilomètre yu ne yokkal benn simili, soo ko féetee gànnaar wala Saalum 100 kilomètre yu ne yokkal benn simili. Jant bi dana fenk 7 waxtu wu tegal 22 simili, di so 6 waxtu wu tegal 41 simili. Yàlla na nu Yàlla nangul te nangul leen, amin.